Ñu dalal Oustaz Mor Thiam ci yóbbalu bés bi. Asalaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, aywa.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci koo xamante ni kii bëgg nga Yàlla may la boo jë looy gën di jëm mag, sunu borom di la gën di may wér, wér gi ci yaram bi, say nopp Yàlla bàyyi la ak moom, say bëtit Yàlla bàyyi la ak moom, nga dund ak sa ngëm Yàlla. Haaj Babacar, lu mu gàtt-gàtt, soo xëyee nga wax baat yi: allahumma aafini fi badani, allahumma aafini fi sam'i, allahumma aafini fi basari, laa ilaha illa anta. Lu mu gàtt-gàtt nga wax baat yi benn yoon, Haaj Babacar, sunu boroom mën na la may nga màggataale wér ci sa yaram, màggataale say bët, màggataale sa nopp. Te loolu ci nit dafa am solo, Haj Babacar. Allahumma aafini fi badani, allahumma aafini fi sam'i, allahumma aafini fi basari, laa ilaha illa anta. Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.